Trahison ci défaillant la gën a bon, parce que day boole ñaar. Défaillant boo gis gëmul boppam, défaillant boo gis dafa dénaturé, défaillant boo gis du antan sanction am. Défaillance baaxul. Démb nettali naa la fi gaynde gi bëggoon takk doomu sàmm bi.
Waaw.
Dem di griffer boppam, dindi ay weyam, dindi ay bëñam. Bi mu ñëwee, sàmm bi da ko rey, parce que dafa topp émotion ak amuram ba dénaturé boppam. Parce que day mujj ñaaw. Gaynde sell la ñu ko xamee ak we. Opposition sénégalaise radicale la ñu ko xamee ak dóor ci kaw taabal ji. Président Macky Sall noonu la defoon Ablaye Wade. Loolu kenn amu ci pexe. Ablaye Wade noonu la def Abdou Diouf. Abdou Diouf noonu la ab kii Mamadou Dia noonu la defoon Senghor. Parce que ñooñu du Sonko la ñu trahir, askanu Sénégal la ñu trahir. Parce que dañu ñëw proposer ñu benn dynamique bu tudd Yewwi Askan Wi pour ni dañuy wàññi dooley Macky Sall. Ñu dem ba ci biir nekk te complot la, wàññiwuñu dooley kenn, seen bopp leen tax di jóg. Ñooñu Baye Moussa fokk ñu reeteet leen. Ñooñu fokk ñu jéebaane leen.
Mais ñooñu xiir baa ngi leen di dal bu baax, El Hadj.
Des na fu ñu ba campagne jot.
Xam nga kee la ñuy sonkoriser.
Ba campagne jot.
Mais ñee dañuy dem di uti parrainage, mais li ñuy dégg sax sonkoriser moo tane woon.
Gisaguñu, déggaguñu dara, bàyyil ba campagne jot. Ci lañ soog a xam ne Sénégal yi génn nañu ci ñoom. Élection yi Sénégal fii pour mu neex Baye Moussa, ah. Ni ko Macky Sall defoon 2019 rek.
Yëkkati ba ci kaw ni mu ko waxee.
Déedéet, bàyyi Sonko dem, bàyyi PUR dem, bàyyi ñaar dem. Waaye nag du am chance it nag, parce que bu takk ndeeram bii demee du gagné de. Kii mu ñu forcé nii. Waaye yow foofu laay yem.
Voilà, Baye Moussa, est-ce que aussi def silence rajo, tëdd fi nga xamante ne moom mooy sa kër, di naan ay sa di lekk say ginaar ak a sigiroot?
Ah, di seeñu say laafi Non.
Waaw, di seeñu say laafi pitax. Ak a posté, loolu dina tax Ousmane Sonko génn fi nga xamante ne moom mooy fu mu nekk ak jafe-jafe mi dund?
Te déedéet, ci ngeen ci opposition.
Waaw.
Yokk ci Yokk ci xeeñ parfum bi neex.
Nan say verre ñaa.
Waaw, di xeeñ parfum bi neex.
Waaw.
Tëdd fu nooy.
Ah, sol sa
Baadu pitaxu 1 million bi.
Pitaxu 1 million bi, ay seen laafi mbon mondain. Billaahi Baye Moussa, lii ma lay wax man maa ko jëkk wax Malick Gakou ak Idrissa Seck. Ahmed Aïdara mën na ma témoin. Maak Ahmed ñoo nekkoon antenne Zik FM, ñuy def manifestation.
Police quatrième.
Ñu génn dem aw xoola, kenn ku ne sa oto nga la wàcc buntu police quatrième. Kenn ku ne ma ne Aziz Sow, waa mais gars yi mun ma gars yi de dañoo sañse gars yi ba noppi xeeñ parfum de classe. Mën leen bàyyi leen caaxaan, mënoo leen di manifester ni da ngeen di dem palais wala assemblée nationale, wàcc yow sa oto wàcc buntu police quatrième, xeeñ sa parfum bu cher ak say dàll officier. Loolu ba yow noppi ngaa dem kaso.
Déedéet.
Mais El Hadj, kon image day wax.
Image day wax, mooy sababu ma ci yow di nga dem di xeexalee aw askan. Baye Moussa, askan wu sonn, askan wu amul dëkkuwaay, askan wu dund gu cher, askan wuy tawat te du faju, askan wu ñuy persécuté, nga dem di ko xeexale xali. Baye Moussa sol jean bu cher, sol ay dàll yu cher, teg ci kaw benn veste nekk. Bu subaa na, bu subaa noonu laay soloo sax, dinaa la woon gars yi bi ñuy dem manifester nañ soloo.
Alaaj, yaa ngi tëb montre yi de.
Bu subaa Khadija, dinaa la woon kii boobu façon solo bi ñuy solo.
Ak seen montre yu cher yi.
Montre, waaw, wax nga dëgg, montre yu cher la ñuy takk. Xale Baye Moussa.
Te musuwaar bi naan ni.
Te
Doo bëgg a ñàkk sax.
te te Kenn ku ne foo toll ci ñoom am na ku nekk sa wet.
Non, musuwaar bi kay moom.
Président man leen am un pays, ñëpp mënuñu nekk président. Day am ñuy xeeñtu président ak ki doon président. Benn président fi nekk mooy Macky Sall, ak ñuy xeeñtu président comme Ousmane Sonko. Ñooñu mën nga leen woowee président. Mais Baye Moussa, mouvement bu am ñetti nit boo ko amee sax président lañ lay woowee. Am na booy bu ma ko wax bi ma nekkee Maroc te ni Déthié Fall da nga am bàkkaar, waroo woon a déclarer léegi sa candidature. Benn booy naa ma ñun suñu président nangam nangam. Man ko yaa ma yab, waaye Déthié Fall yabu ma. Yow yaa ma yab, mais samay dëgg Déthié Fall mënut tee ma duma ko teggi. Yéen ngeen présenté ñu liste, ngeen présenté ñu coalition Yewwi Askan Wi, ñu gëm leen, ngeen yóbbu suñu liste mu forclos. Ousmane Sonko nekk ci problème, Khalifa Sall nekk ci problème. Balaa kenn di déclarer candidature am, maa ko wax Khalifa Sall, maa ko wax Malick Gakou, maa ko wax Déthié Fall. Yow nag nga ni danga may tontu ndax nga ne nee nga sa président laalaal laal nga laalaake. Dinaa dugg ci sa caaya ba nga xam ne yéen ñi politiciens yi moomoo leen Sénégal.
Fu ñu aw nga aw fa.
Déthié Fall woo ma ni ma Macky Sall du dem ci élection yi, moo ñu ñor ak parrainage bi ak Sonko day dem, Khalifa Sall day dem, d'accord.
Man ko ñett yooyu nga wax dinaa ko waxaat bu ngoonee. Ci suqi Déthié Fall am ñu naan ma kii booyu kii la, doomu Macky Sall mu tudd.
Amadou Sall.
Doomu Amadou Sall. Man da man ko man damay man du ma booyu bàyyi Amadou Sall, man du ma booyu Macky di bay nekk booyu Amadou, man du ma booyu kenn Sénégal kaccet, man du ma booyu kenn. Mën ko man booy man loolu Yàlla ma ci ba ma ñàkkee ndóol, amu fu ma jëm, amu oto, amu kër sax, du ma woon booyu kenn. Man sama doom tolloog Amadou Sall, nga naan ma doom.
Daa xamul.
Ma ne ko man damay doomu bàyyi Amadou Sall bay doon doomu kenn, man duma doomu kenn te parce que dëgg dong laa wax Déthié Fall. Mais li ma wax, est-ce que histoire joxuma raison?
Bien sûr.
Tey kenn ci ñoom kenn waru woon a déclarer candidature am, kenn waru woon déclarer candidature am fii ak si wuñu fii. Léegi nag nga ni damaa tudd Déthié Fall, damaa tudd kenn, nga may xas di ma saaga ba egg ci naa ma man booyu Amadou Sall laa. Man ko kon dellu naa gannaaw booy. Man El Hadj Mansour Diop mu nekkee doomu Amadou Sall, non kon dellu booyu Amadou, non kon dellu naa gannaaw nag booy. Man ko non ko yow xanaa xamoo ni Babacar Diop mooy sama baay quoi, tu te trompes lourdement. Te histoire jox na ma raison. Tey ñoom ñëpp ku nekk ngi layam layam yi di uti parrainage. Fu ñu jaar ñu ne leen du fi am na sax ñoo xam ne ñemewu ñoo génn. Non, man Macky dama koo bëgg. Man Macky dama koo bëgg, dafa baax ci defee man Macky dama koo bëgg, da lay tëcc ba nga nooy.
Ah mais mi ngi tëj, am na ñu muy tëccaale te seen yoon newu ci de.
Ah.
Am ñu muy tëccaale te seen yoon newu ci.
Ba ni.
Xam nga xeexu ñaari
Défaillant la, dafa baax ci défaillant.
Xeexu ñaari ponkal xiiban bu fa jegee.
Dañ lay bomb kii rek.
Waaw, sànq lañu seetaan yóbbuwu ko ci xeexu ñey, da caa repp rek, nañ ko accepté reppam te muñul ko deewam te ñaanal ko Yàlla foog fu mu am xeex.
Elal climat bi ñu toll.
Opposition Bu nooy bii di layaam layaam yi, dem déposer suñu ay liste baaxul, dem indiwaat fii nii, après kenn du leen tudd, kenn du leen wax da ngeen naan président nangam président fa fii benn président la am Sénégal, Macky Sall la tudd. Ay président nangam, boo amee mouvement ñett ni sax ñu naan la président, président foo président we. Yow sa àdduna yëpp teg ay deal la ak trahison, ngeen dig ñi loo xam ne defoo leen ko. Tey Yewwi Sénégal, Yewwi Askan Wi tas, te waxoon naa leen ko bu yàgg, xamul ngeen ni bu tasee bi nga ma saagoon lépp naa leen ko delloo. Ba ma leen ni góob seen coalition bi parce que y a des traîtres ci biir, kenn ku nekk monté say boy ñu may saaga guddeeg bëccëg mel ni man au ndey ak baay. Xamoon ngeen ni bu ngeen defee trahison bi bilaay du ma leen wàcc. 10 at bu fi ak maa ngi dund du ma leen wàcc. Ñii dafa bari ay waxkat.